Ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey nag, bala may démarrer épisode Famara bi, am na lu ma bëggoon waxtaan ak yéen ñi di safoo seen bi di Sun Production. Bëgg tam ñépp bàyyi ko xel te jàpp ci. Sunu seen bi di Sun Production dafa dëgmal ay programme yu mag ngir soppi xar kanamu seen bi ba mu gën a yaatu ci àddina. Moo xam ci vidéo yi nga xam ne moo ngi tardé te saa bu set ñu bari di ñu woo di ñu ko laaj, moo xam ci temps vidéo bi nga xam ne parfois mu gàtt, parfois mu gudd, moo xam tam ci système bi nga xam ne moom la ñuy amalee vidéo yi, muy Mickey yi nga xam ne moom la ñuy dawal ci vidéo yi. Ndax bëgg nañu changer programme bi ba Mickey yooyu dootul nekk photo, day nekk ay nit yoo xam ne dañuy dox, ngeen di gën a comprendre vidéo yi. Waaye tam bu ñu ko kàttan gi gënee may ak doole ji, histoire yi ñu dëgmal mu nekk suñu kanam war a doon Famara, war ko dàq, war a dàq ñoom yaa dikkoon. Histoire yooyu bëgg nañu ay nit personnel see ko, ñu defar ko ba mu mucc ayib, jàllale ko ci YouTube bi. Bu ko defee seen bi gën a jëm ca kaw. Waaye loolu pour mu am, il faut que seen bi am ginnaaw, ndax seen bi ay ndaw ñoo ko sekk, waaye amul benn borom doole boo xam ne mu ngi puus seen bi ci wàllum koom ngir mu gën a jëm ci kanam. Ba taxoon na yéen ñii di safoo seen bi, loo leen mënee jàpp ci liggéey bi ngir projet yi ñu dëgmal ñu matale ko, ngeen jàpp ci. Moo xam nga yónnee 100 francs, 200, 500 ba 1000 francs, 5000 ba 10 000, lu waay mën a jàppale seen bi. Bu ko defee ñun lii ñu yor lu mu néew néew, buñ ko boolee ak li ngeen di jàppee ci liggéey bi, buntu dina feeñ ngir matériel yi ñu soxla dëggantaan ñu am ko, studio bu normal bi ñu bëgg dëggantaan ñu am ko, ba vidéo yi dootul tardé, ñu koy matale ci anam ba mu waree. Programme yu bees yi ñu dëgmal, Yàlla man koo sottil. Bu dee seen bi ñoo ngi leen di bégal ba ngeen di commentaire di ko wax, ku nekk tam di woote téléphone ak di yónnee message di ko wax. Bégal googu ñu leen di bégal ba seen xol di sedd, fexe leen ngeen jàpp ci liggéey bi ngir mën a bégal ñi nga xam ne ñoo sekk liggéey bi te di ci sonn waxtu bu jot. Man nga jaar ci numéro Tigo bi, am na Wave, muy 76 738 09 93. Boobu mooy numéro Wave bi. Bu dee tam Orange Money, man nga jaar ci numéro Orange bi 78 171 62 61. Ñoo ngi leen di xaar ngir ngeen jàpp ci liggéey bi ba projet yi ñu dëgmal ñu man cee am ndam lu kawe suñu njort. Ndam loolu ndam la ci ñun, ndam la ci yéen, ndam la ci Sénégal. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Noonu la mbir mi demee woon. Noonu la Famara taxawee jàkkaarloo ak Bukki Nduur. Ginnaaw bi Bukki Nduur waxtaanee ak moom ba sonn, woo ko ci jàmm ba sonn ngir ñoom ñaar ñu waxtaan, ndax bu ñu waxtaanee dinañu déggoo. Waaye Famara lànk ba tëdd ca naaj ba, ne ko man ak yow sekkuñu waxtaan, ndax yow workat nga. Bisub tey lenn rekk lañu sekk, man ak yow ñu songoo, ku jekku sa moroom rey ko ci àll bi. Bukki Nduur nag bi mu demee ba sonn ci waxtaan bi te Famara nanguwul waxtaan ak moom ci jàmm, Bukki Nduur ci la ko wax ni yow mii di Famara, sa xel mi jël sama bakkan moo ci nekk, te man Bukki Nduur duma taxaw mukk kenn di jël sama bakkan te jàmbaarloowuma ak moom. Segam nag woo naa la ci jàmm ba tàyyi ngir ñu waxtaan, waaye fitna nga bëgg a dund ak man. Dinaa songoo ak yow, xeex ak yow, man ak yow ku jekku sa moroom ci àll bi rey ko ci àll bi. Bukki Nduur ne ko bu dee nag wóolu nga sa bopp te wóolu nga sa doole, ngànnaay lii nga yore danga koy sànni nga jëflante ak man ci sa doole. Ci noonu.
Faamara taxaw ab diir, daldi sànni ngànnaay li mu yoroon, jàkkaarloo ak Bukki Nduur, ne ko: "Man Faamara, sama doole laa gën a yaakaar ci ngànnaay lee ma yoroon." Ñoom ñaar ñuy xoolante ci ay biiri bët ba yàgg, Faamara daw ay xel attaqué Bukki Nduur, Bukki tam daw attaqué Faamara. Ñoom ñaar ñu daje daanu ci suuf di xalangu. Waaye Faamara di dóor Bukki Nduur ay dóor yu dal, waaye Bukki Nduur tam seetaanul benn yoon. Moo ngi jël ay weewam di gajji Faamara ay gajj yu metti ba yaram bi di nàcci, waaye tam di ko màtt ay màtt yu metti. Bukki Nduur ak Faamara, ku nekk moo ngi gaañ sa moroom, waaye Bukki Nduur moo ëpp avantage ci xeex bi ndax wee yi ko Yàlla jox ak bëñam yi ko Yàlla jox. Te Faamara dooleem ak ay dóoram rekk la yaakaar ngir gañe Bukki Nduur. Bi ñu songoo xalangu ba tàqalikoo, Bukki Nduur jug taxaw jàkkaarloo ak Faamara, Faamara tam jug taxaw sonn lool jàkkaarloo ak Bukki Nduur. Ñoom ñaar ñu taxaw di xoolante ci ay biiri bët, waaye Faamara xam na ne Bukki Nduur moo ko jekku ndax yaramam yépp dagg na ba dareetam di ko sang, te Bukki Nduur amul fenn fu dagg ci moom. Faamara bi mu taxawee ba yàgg, génne benn paaka tee ko ci loxoom. Bukki Nduur ne ko: "Faamara, xanaa nekkul ne yow yaa wax sànq sa doole nga gën a wóolu, kon looy génnee ngànnaay, wala danga commencé jaaxle?" Faamara ne ko: "Bu ma la toppee ci say wax, dinga ma lor, te duma seetaan nga may lor, ndax yow yaa ngeek ngànnaay yu bari yu la Yàlla dénk. Sa wee yi moo raw paaka bi ma yor, sa bëñ yi moo raw paaka bi ma yor. Duma xeex ak yow ngay tuur sama deret te tuuruma sa deret. Même bu dee danga may rey, bala nga ma rey dinaa la sonal, te paaka bii ma yore, bu ma la ci jekkoo dama lay rey." Bukki Nduur ne ko: "Maa ngi lay diglu." Noonu la Faamara dawee attaqué Bukki Nduur, Bukki Nduur tam daw attaqué Faamara. Ñoom ñaar ñu dajewaat songoo di xeex xeex bu metti. Bukki Nduur di ko màtt ak di ko gàjji, waaye Faamara tam di ko jam ci paaka bi mu yore. Ginnaaw bi ñu xeexee xeex bu metti ci àll bi, dem ba ñoom ñaar ñépp seen deret di tuuru, seen kàttan di wàññeeku, ñoom ñaar ñépp ñu sonn, ci lañu bàyyante. Faamara tëdd di noyyi noyyi gu metti, Bukki Nduur tam tëdd di noyyi noyyi gu metti. Ca waxtu boobu nga xam ne kenn ci ñoom mënul jug jekkali sa moroom ngir ñoom ñaar ñépp a sonn, ci lañu dégg benn baat buy wax ak ñoom, mu nekk baatub Maam Saajo.
Sama sët Faamara, yow ak Bukki Nduur, ginnaaw bi ngeen di waaja jàmbaarloo, def naa piccum tan naaw ba ci garab gi taxaw di leen seetaan. Maa leen gënoon a mën a àtte, waaye duma ko def, ndax ñaar ñuy ànd, seenub ànd bala moo dëgër te kenn du yab sa moroom, faaw ñu laale, ndax seen laale boobu mooy tax ñu xamante. Yéen ñaar nag sekkoo leen reyante, ndax yéen a bokk ay bëgg-bëgg. Moo tax bi ngeen di songoo di xeex, ma taxaw di leen seetaan, ndaxte xam naa ne yàgg-yàgg seen xeex bi nii lay mujjee. Bëgg naa nag boo leen jógee ngeen waxtaan, ndax mbooleem coow lu am ci waxtaan la mujj. Sama sët Faamara, tey nag duma ànd ak yow, ndax yow yaa nekkul ci dëgg. Nanga déglu Bukki Nduur bu baax, ndax Bukki Nduur moo nekk ci dëgg, te boo leen waxtaanee dingeen déggoo, ndax lépp lu mu def nga yaakaar ko ay wor, daf ko def ngir dimbali la. Kon jugal nga toog nga déglu Bukki Nduur ngeen waxtaan. Boo leen noppee ngeen jiboo te ànd wéyal seen mission. Te ànd wéyal seen mission. Te ànd wéyal seen mission.
Faamara bi mu déggee kàddu yi Maam Saajo, moom ak Bukki Nduur ñu jug toog jàkkaarloo. Faamara ne ko: "Bukki Nduur, Ana lan nga ma war a wax ba am dëgg ci sama kaw? Ndax yow danga maa wor ba mu leer ma nàññ danga maa wor. Kon Maam Sadio li mu wax nii loolu mooy lan? Bukki Nduur ne ko Faamara, boo ma déglu woon ñu waxtaan, man ak yow fii yépp duñ fi àgg. Waaye ñàkk maa déglu tax na ñu jàmbaarloo ba nga tuur sama deret, ma tuur sa deret. Man nag xam naa ne man ak yow sekkuñu bàyyante, sekkuñu reyante. Xamoon naa ne bi ñuy xeex yàgg-yàgg waxtaan lañuy mujjee. Kon boo ma diglu woon, man ak yow duñu àgg fii yépp. Faamara defaraat toogaayam, jàkkaarloo ak Bukki Nduur ne ko maa ngi lay diglu. Bukki Nduur waxtaan ak moom, wax ko mboolem pexe moo xam ne tegoon na ko ginnaaw bi mu ko wanee ginnaaw ngir mu am ndam ci digganteem ak Sonko. Bukki Nduur xamal Faamara, sa maam Kocc Barma man maa ko jox xibaar bi. Mu teel a waaj teel cee jug ba gisante ak Maam Sadio. Maam Sadio jox ko ngemb lim la ngembee ngir nga am ndam ci Sonko. Te gis nga loolu, bu ma la wonul woon ginnaaw mel ne ku la wor, Maam Kocc Barma du yomb ngir mu xam ko. Te saa boo bëree ak Sonko te ngemb woo ngemb gi la Maam Sadio jox, Sonko Aminata daf lay daan. Dama bëgg daal nga xam ne wan googu ma la wan ginnaaw moo tax sa combat ak Sonko taxaw, waaye tam moo sabab bëre gi nga bëre ak Sonko ba daan ko. Bukki Nduur wax ko lu bari, ne ko balay buur Màkkaan di yónni ngir nga rabbal ko kéwal, maa gënoon a xam ne kéwal ga ndono moo ko yebal ci àll ba. Bi nga may laaj manaan la amatuma xam-xam, samay xalaat laay waxee, boobu waxuma la dëgg. Waaye dama xamoon ne mën nëbbu la lu bari ba buur mel ne lu la jàpp ci ay pexeem. Loolu mooy tax nga bëre ak Sonko te mooy tax nga am li nga bëgg. Moo tax saa boo ma laajee ma ne la dëkk bi xawma ci dara, bu ko defee ngay dem ak sama xel ba lii xew yépp xew. Bukki Nduur nag bi mu waxtaanee ak Faamara leeral ko lu bari, Faamara ci la xam ne Bukki Nduur am na dëgg ci kawam, mu nangu loolu ànd ak moom ci ay kàddu. Noonu lañu toogee ab diir, Faamara ne ko Bukki Nduur, dëkk bii ñu jëm muy Yaana, ana lan moo ñu fay xaar? Bëgg naa nga wax ak man ngir bu ma demee ma xam fi may teg sama tànk. Bukki Nduur daldi tontu Faamara ne ko Faamara, yaa ngi jëm ci dëkk bu doy waar, dëkk boo xam ne sonn nañ, jaaxle nañ, ndax rabu dëkk bi nga xam ne mooy rabu dëkk ba sonal na leen lool te mayu leen jàmm. Buurub dëkk boobu di Yaana ak waa dëkk ba kenn mënu cee am jabar, ndax rabu dëkk ba dafay tere ku am jabar ca dëkk ba. Bépp góor boo xam ne takk nga jabar, guddi gi nga njëkk a fanaan ak sa jabar, rabu dëkk boobu dafay ñëw màtt sa jabar ji nga takk. Bu ñu xëyee suba ñu fekk sa jabar ji dee. Loolu tax na jigéen ya nekk ca dëkk ba nangootuñ kenn takk leen, waaye góor ya tam nangootuñu takk jabar, ndax seen waa dëkk baa ngi jeex, ndax rabu dëkk bi képp koo xam ne takk nañ la, guddi gi nga njëkk a fanaan ak sa jëkkër ci lay ñëw màtt la, bu ñu xëyee suba nga faatu. Ba ci buurub dëkk ba takk na ay yoon jabar, dem na sax ba génn dëkk ba takki faneen jabar indi ko, waaye saa bu fanaanoo ak moom benn fan, bu ñu xëyee suba dafay fekk jabaram ja dee. Dëkk boobu di Yaana sonn nañu, jaaxle nañu ci rabu dëkk boobu nga xam ne moo ngi rey seen doomi dëkk ya. Noonu Faamara daldi koy tontu ne ko Bukki Nduur, rab boobu moom xanaa dafa bari doole, nan la war a tollu ba sonal waa dëkkub lëmb te mënuñu koo rey? Bukki Nduur ne ko rabu dëkk ba benn jaanu ñàngoor bu mag la boo xam ne ci àllu Yaana bi la nekk. Ñu bari ci waa dëkk ba seeni doom song nañu jaan ji, waaye jaan ji dafa leen di rey lekk leen. Buur yebal na lenn lenn ci ay dagam, waaye dag bu mu yebal jaan ji rey ko lekk ko. Tax na buur dem ba découragé wu.
Ñoom ñépp mujjee toog di ko seetaan, kenn bañ a takk jabar ngir ñu nekk ci jàmm. Dëkk bi nga jëm nag di Yaana, sab tur moo la fa jiitu, ndax ñu bari bàyyeekoo nañ ca dëkk ba seetaan si sa combat ak Sonko ci dëkku Bukki. Kon saw tur jiitu na la fa, te ñoom mbër mu mag bi ñu amoon, Sonko Aminata Diop moo ko daan ba mu génn àddina. Kon ñoom kontaan nañu ci yow. Boo demee di nga gis ku la dalal, di nga gis ñu la teeru, te dina gën a yombal sa gisante ak buur. Boo fexee nag ba jàkkaarloo ak buur ci seen biir waxtaan, na nga fexe ba xamal ko ne rabu dëkk boobu nga xam ne moo leen sonal, man nga ko fee jëlee. Bu ko defee ci yoon boobu ngay mën a jaaree di yéeg étape par étape ba keroog ngay nangu dëkk bi. Faamara taxaw ab diir ne ko: dégg naa la Bukki Nduur, jërëjëf. Yow ak man mënuñoo tàggalikoo, ndax lu bari lu ma war a dund ca dëkk ba yaa ma koy xamal ngir bu ma demee xam fi may teg sama tànk. Maa ngi lay baaluwaat bu baax ci gaañu gaañu yi nga xam ne def naa ko ci sa yaram. Xaaral ma jug dugg ci àll bi, dagg ci gàncax gi ngir fajal la sa dagg-dagg yi. Bukki Nduur ne ko: déedéet, sunu maam Saajo am na dex gum ñu bàyyil ci suñu kanam, ci lañu war a sangu. Buñ ci sangoo, mbooleem dagg-dagg bu nekk sunu yaram dina dañ ci ñun, ñu nekkaat ay nit ñu set, wutali dëkk boobu di Yaana. Noonu la Faamara àndee ak Bukki Nduur, dox nañu lu sori ci àll bi, dog di daje ak dex googu nga xam ne moom la ko Bukki Nduur doon wax. Ba ñu demee ca dex ga tam sangu nañ ca. La ko Bukki waxoon am na, ndax ba ñu sangoo ba noppi seen deru yaram maasewaat, dagg-dagg ya nekkoon seen yaram lépp daldi wàññeeku. Waaye tam Faamara doon jaaxle ci ay yére, ndax yéreem ya tilim na, xotteeku na ci waxtu bi muy jàppante ak bukki ba. Waaye maamam Saajo fekk si ko ca dex googu, jox ko yeneeni yére ngir mu sol ko. Noonu lañu defarwaatee ba jekk, Faamara ak Bukki Nduur ànd wéyal seenub yoon wutali dëkk boobu di Yaana.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Bukki Nduur ak Faamara noonu lañu toppee seen yoon di dox ba guddi fekk leen ci àll bi. Ginnaaw bi ñu doxee ba guddi gi sori lool, ci lañu àgg ca dëkk boobu di Yaana. Ba ñuy tàbbi ca dëkk ba, fekk nañu mbedd yi wéet, ndax lu ëpp ci waa dëkk ba dugg nañu seeni kër ba tëdd. Faamara ak Bukki Nduur di romb lenn lenn ci ay nit, di leen laaj fan la kër buur féete, ñu leen di tegtal yoon bi, ñu jël seenub yoon di dem. Bi ñu demee ba jël mbedd mi nga xam ne moo jubal ba àgg ca pénc ma, xam ne ñoo ngi seen leer ga nga xam ne moo ngay tàkk ca pénc ma, Nekk ay matt yu ñu taal. Ci diggante boobu lañu dajee ak benn xale bu góor, benn waxambaane. Waxambaane bi, bi mu xoolee Famara, daldi taxaw, dal ni: "Kii du mbër mi daan Sonko Aminata?" Famara daldi taxaw retaan ko, nuyoo ak moom jàmm sante. Waxambaane bi ne ko: "Am naa mbégte lool bi ma doxee ba jàkkaarloo ak yow, ba nuyoo ak yow. Yow, waa dëkk bi ñépp a bég ci yow. Waa dëkk bi de, bu ñu xamee ne yaa ngi ci dëkk bi, gëm naa ne tey duñu nelaw, ndax suñu mbër mi gënoon a mag, Sonko Aminata Jóob moomu moo ko fi jëlee. Keroog yéen ñaar bi ngeen di bëre, ñëwoon naa seetaan ci seen combat. Bi nga ko daanee, sama xol sedd na, man ak ñi ma àndaloon. Xibaar bi suñu waa dëkk bi biñ ci jotee, dafa mel ne suñu mbër moo daan. Yow daal kontaan nañu ci yow. Ana fan nga jëmoon?" Famara ne ko: "Man de dama doon wéyal sama tukki, di wéyal sama yoon. Yàlla def ma tàbbi ci dëkk bi waxtu bii, ma xam ne war naa fee mën a dallu. Ma laajte bañ tegtal ma kër buur. Kër buur nag laa wutali woon ngir man faa fanaan ba suba. Bu ma xëyee suba wéyal sama yoon." Waxambaane ba ne ko: "Comme que dajee nga ak man, doo àgg kër buur, ndax sama kër yaatu na te man képp maa fa dëkk, te sama kër tam néeg ya fa nekk moo gën a baax néegub gan ya nekk kër buur. Kon nañu dem ma dalal la ngir wan la sama mbégte ci daan bi nga daan Sonko Aminata." Noonu Famara xoolante ak bukki bi ba yàgg, mu daldi d'accord ak waxambaane bi ngir wàññeeku ànd ak moom. Noonu la Famara àndee ak waxambaane bi di waxtaan ak moom. Ñuy dox ba àgg ci kër gi nga xam ne mooy kër waxambaane bi. Mu nekk kër gu yaatu, kër gu bari ay néeg. Waxambaane bi ne ko: "Néeg yaa ngi nii, lu muy bari bari amul kenn ku ci dëkk. Man maa dëkk ci kër gi, néeg bu ma neex lay fanaan. Xoolal néeg bu la doy nga tëdd fa dalal saw yaram ba subaak jàmm ñu dem ma nuyoole la ak buur, wax ko ne yow yaa daan Sonko Aminata. Xam naa ne du ñàkk mu neexal la ndax kontaan na ci yow. Boo paree nga wéyal sab yoon." Famara sant ko, gërëm ko, ne ko: "Yow ku baax nga, waaye nag man duma faral di tëdd waxtu bii. Dama bëgg a toog ci ëtt bi ba ci kanam. Sama waxtu tëdd bu jotee dinaa dugg ci benn néeg dalal sama yaram." Waxambaane bi tam ne ko: "Amul benn jafe-jafe. Comme que suñu dëkk bi dafa sedd, naa la tàllal benn sebbu nga mën koo wër di jaaru ba waxtu bum la soobee nga dugg ci néeg bu la neex dalal saw yaram. Waxambaane bi indi ay matt, taalal ko benn taal ngir mu jaaru. Faamara toog jàkkaarloo ak taal bi, yore ab xalamam di xalam ak di way. Bi mu xalamee ab diir, waxambaane bi ñëw toog jàkkaarloo ak moom. Faamara ne ko: "Ah, danga demul dallu ji?" Waxambaane bi ne ko: "Naka lay dalloo ak xalam gu neex gi ngay xalam ak way wu neex bi ngay way?" Faamara daldi retaan. Waxambaane bi ne ko: "Man de am na lu ma jaaxal nag, ma bëgg la koo laaj. Nekkul ne dama mën a laaj." Faamara ne ko: "Yow mi ma dalal ci kër gu yaatu gi bari ay néeg, nga jox ma néeg bu ma neex, loo ma laaj ma tontu la." Waxambaane bi ne ko: "Keroog bi may seetaan ci làmb ji, dama dégg nga wax ne am nga ñeenti dëkk, te sa ñeenti dëkk yooyu teg nga ko ci combat bi nga xam ne moom nga loon bëre ak Sonko. Loolu nekk lu ma jaaxal man ak ñi ma àndaloon, tëj sama bopp, ndax ñeenti dëkk yooyu dëkk bu nekk amoon na buuru boppam, muy neexantaan ak wiiri wiiri ak lees waxul. Ba tax na keroog bi ma déggee nga ne sama ñeenti dëkk yooyu, daldi lim ñeenti dëkk yooyu, mu jaaxal ma ak dëkk yooyu yow mi naka nga ko jiitee?" Faamara taxaw ab diir di xalaat ci am xelam, xamul lan la war a tontu kii muy jàkkaar lool ba nax ko. Ba yàgg Faamara ne ko: "Dëkk yooyu nekkul ne man maa ko jiite. Dëkk yooyu am nañu seeni buuru bopp, waaye buur ya ku nekk dama jëflante ak yow loo xam ne Am na loo ma may ca dëkk ba. Maanaam dëkk ba dama fa am ay kër ak ay gétt, te loolu moo yore ab dëkk. Léegi sama kër yooyu ak sama gétt yi moom laa tegoon ci combat bi, waaye nekkul ne jëmmi dëkk ya laa teg ci combat bi, ndax dëkk ya moom ma ko. Dëkk ya ay dëkk jàmbur la, te dëkk bu nekk buur ba ko jiite woon moo ko jiite. Jëmm jooju dal ne ko loolu moo mën a nekk, ndax man yow mi naka ngay def ba jiite ñeenti dëkk yooyu yépp te dëkk bu nekk amoon buuru boppam? Loolu moom jaaxaloon na ma. Lii nga wax laa gën a gëm ci li ma yaakaaroon. Faamara daldi muñ. Waxambaane bi ne ko waa buur Màkkaan, naka nga mujjee ak moom? Ndax dëkkam boobu yàgg na koo teg ci combat Sonko, moom ak alal ju bari ji mu yoroon. Sonko Aminata Diop kenn mënu ko woon a daaneel, moo tax buur loolu mu laan teg ci kombaam kenn mënu koo jël. Yow nag ba ngay bëri ak Sonko, jël na loolu lépp teg ko ci sa combat ak Sonko. Ndax bi nga daanee Sonko, la mu diggee woon ak yow def na kom ndéet? Faamara toog ab diir ne ko buur Màkkaan daf maa wor, joxuma sama dëkk, joxuma sama alal. Teyit dëkk ba ba ma fa nekkee ab diir ba sama nekkin soof ko, ndax bis bu set ma laaj ko li ma moom, ci la ma toroxal génne ma dëkk ba. Li waral ma continuer sama yoon, waaye kon waxtu bi dina ma fekk dëkk boobu di dëkk bukki ma yore sama nguur. Waxambaane bi ne ko ndeysaan, buur Màkkaan loolu moom xamoon naa ne du ko def, yàgg na di ko teg, waaye xamoon naa ne coow li mooy bari, waaye ku daanoon Sonko tam du la ko jox. Waaye nag Yàlla baax na. Noonu ñu toog ab diir, Faamara ne ko segam laaj nga ma ba noppi, man itam est-ce que mën naa laa laaj? Waxambaane bi ne ko yow loo ma laaj lu mu mënti doon ma tontu la, ndax mbégte gi ma am ci yow ci daan gi nga daan Sonko Aminata. Faamara ne ko kër gu yaatu gii ak néeg yu bari yi, lan moo tax amul ay nit, yow képp nga dëkk fi? Ana waa kër gi? Waxambaane bi ne ko waaw, man képp maa fi dëkk. Gis nga kër gi ak néeg yu bari yi mu am, néeg bu nekk lu mat juróomi nit dëkkoon na ci. Faamara ne ko ah, kon ana waa kër gi? Waxambaane bi ne ko suñu dëkk bi dafa am benn rab bu bon boo xam ne benn jaanu ñàngoor bu mag la. Rab boobu nag dafa yàgg a sonal sunu famille bi, ndax dafay bañ ci dëkk bi ku takk soxna. Wax ko lépp loo xam ne Bukki Nduur waxtaan na ci ak Faamara laata ñuy tàbbi ca dëkk ba. Faamara ginnaaw mu diglu ko ba mu àggal, Faamara ne ko jaan jooju xanaa du ak jaanu kase? Waxambaane bi ne ko jaan jooju du jaanu kase, jaan la ci biir jaani, ndax mooy rabu dëkk bi. Faamara toog ab diir yëngal ab boppam ne ko waxambaane bi, rabu dëkk boobu nga xam ne moo leen sonal, man mii di Faamara maa koy jëlee ci seen dëkk bi ba ngeen nekkaat ci jàmm. Waxambaane bi ne bëret defaraat toogaayam ne ko lan nga bëgg a wax foofu? Faamara ne ko dinaa janoo ak moom, jàmbaarloo ak moom, teyit dinaa ko rey ngir may leen jàmm. Waxambaane bi ne ko ay loolu bu amee, ay boo tàggalee waa dëkk bi ak jaanu ñàngoor boobu di rabu dëkk bi, xaw kande, waaye gëm naa ne yow dinga am nombal tànk bu rëy ci dëkk bi. Xawma nag ban nombal tànk lay doon. Faamara ne ko baax na, bu subaak jàmm nga fexe ma yóbbu ma gisante ak buuru dëkk bi. Bu ma janoo ak moom, waxtaan ak moom ba ñu déggoo ci ay kàddu, rabu dëkk bi di jaanug ñàngoor bi leen sonal, man Faamara maay doon ki koy jëlee ci dëkk bi. Jëmm jooju ne ko baax na, kon ba suba ak jàmm. Faamara ci la jël xalamam ànd ak Bukki Nduur tàbbi ca biir néegub gan ya. Ba ñu demee tam mook Bukki Nduur waxtaan nañu. Bukki ne ko jëmm ji doon la laaj, lim la laaj yépp li nga ko ci tontu noonu la, ndax dëkk yi nga dëgmal, bu ñu xamee ne dëkk yi nga weesu nangu nga ko ci sa loxo, dinañ xam ne yow mi kon nangu dëkk moo la fi indi, te kon bu boobaa sa mission mën na échec. Faamara ne ko dégg naa la Bukki Nduur, te sa wax ji itam dinaa koy bàyyi xel bu baax a baax.
Noonu lañu wéyalee seen guddi. Waaye guddi googu nekkoon na guddi gu yéeme te doy waar lool. Ndax bi ñu wéyalee guddi gi dem ba xaajub guddi daldi jot ca dëkk ba, dëkk bi na tekk, ñépp di nelaw. Ci waxtu boobu Faamara jàppante na ak ay nelaw. Bukki Nduur daldi koy yee, Faamara yeewu. Bukki Nduur ne ko am na luy bëgg a xew. Préparewul bu baax, ndax dafa mel ni rabu dëkk bi xam na sag ñëw ci dëkk bi ak li la fi indi. Te lii di ma xeeñ xetam la, te xam naa ne soriwuma, te bu agsee mën na la bett ngir lor la. Kon xippil say bët bu baax, waaye tam nga sàmb say bët, ndax jaanu ñàngoor bi sereteem bu laalee say bët dootoo gisati li des ci sag dund. Faamara ci la jël ngànnaayu baayam gi, muy fital bi ko baayam joxoon, tee ko ci loxoom bu dëgër, waaye tam génne paaka bi mu loon xeexee ak Bukki Nduur, gàdduwaale ko ci beneen loxoom. Bi ñu toogee ab diir, Bukki Nduur ne ko: Faamara, xetam moo ngi may gën a xeeñ, rabu dëkk bi xetam moo ngi may gën a xeeñ, te nim may gën a jege laa xam ne ci ñun la jëm si, yow yaa ko tax a jug. Kon nag li gën mooy nga génn ci ëtt bi daje ak moom. Bu dee dafa ñëw ngir lor la, nga jàmbaarloo ak moom te def loo man ba rey ko, ndax loolu mooy sa ndam ci dëkk bi. Noonu la Faamara déggee li ko bukki bi wax, jug di dox nànk ngir génn néeg bi. Faamara bi mu ñëwee ba àgg ci buntu néeg bi, aj rido bi, ci la jàkkaarloog ngandeg jaan joo xamante ni bi ko Faamara gisee dafa yéemu ba xulli ay bëtam, ndax jaan jaa ngi nekk jaan ju mag joo xam ne moom Faamara mësul xalaat ni jaan ji ñuy wax naan mooy rabu dëkk bi tolluwaayam tollu na noonu. Waaye bi mu yéemoo ba xulli ay bëtam, ci la ko jaan ji serati ci ay bët. Faamara gëmmu, sànni fitalam ak paakaam, jël ñaari loxoom teg ko ci ay bëtam, ànd ak moom sukk ci suuf. Foofu jaan ji jàkkaarloo ak moom ngir màtt ko, te bu ko màttee benn màtt ci lay Faamara di ñàkk bakkanam, ndax dangaar gu am doole gi jaan ji àndal. Waaye Bukki Nduur bi mu séenee Faamara jël ñaari loxoom teg ko ci bëtam, sukk ay tànkam ci suuf, ci la xam ne musiba am na, jaan ji serati na Faamara ci ay bët. Bukki ci la tëbee ne bëret daw génn néeg bi. Waaye Bukki Nduur ci la ñëw taxaw ci kanamam, jàkkaarloo ak moom. Jaanu ñàngoor ji daldi reetaan, wax ak Bukki Nduur ne ko: Danga ñëw pour sot wala danga ñëw ngir dimbali sa waa ji?
Xawma lu mën a xew, waaye duma seetaan mukk nga koy màtt, ndaxte xam naa ne sa màtt baaxul ci moom.
Bu dee nag wóolu nga sa waa ji, est-ce que doo ko bàyyi mu jàmbaarloo ak man? Comme que dafa ñëw ngir jëlee ma ci dëkk bi, bala mu ma jëlee ci dëkk bi, man ma jëlee ko ci dëkk bi.
Bukki Nduur daldi tontu jaan ji ne ko: Jàmbaar bii ci sama ginnaaw dafay jeng rekk, waaye du masa daanu, te ngir mu jot ci dëkk bi faaw mu rey la. Dina janoo ak yow, jàmbaarloo ak yow, te it dina la rey, ndax loolu mooy ibbi bunt yi nga xam ne mooy tax li ñu bëgg ci dëkk bi ñu am ko. Bu dee nag wóolu nga sa bopp, toogal fa nga war a toog nga xaar ñu, nga bañ ñoo bett, ñu bañ laa bett. Comme que ay ndaanaan yu bari songu nañ la, ñu bari ñëw nañu ngir sot la, nga sàkkal leen pexe. Menn moom moo lay fekk ba fa nga nekk, jàmbaarloo ak yow, te it dina la rey. Li mu bëgg ci tund bi, lu taxaw ci kanamam nar ko ko xañ, mu jëlee la fi wéyal ab yoonam. Noonu jaan ji daldi tontu Bukki Nduur ne ko: Sa waa ji bala moo tala jàmbaarloo ak man, xanaa mu lijjanti ñaari bëtam yi ma yóbbu, sereti naa ko ci ay bët, te fii lay jaaree gumba ba fàww, dootul gisati ci àddinaam. Segam nag man boroom bët yi Ñooy janoo ak man, ma leen di rey. Waxuma laak koo xamante ne waxtu bii yóbbu naa ay bëtam. Bukki Nduur ne ko: Loo gis ci àddina am na lu ko war a faj, te bëtam yi nga yóbbu, xam naa ne mu xeex ak yow ba rey la, sëlmoo ci sa deret, loolu rekk moo ko mën a faj. Jaan ji ne ko: Loolu kay mooy sa waa ji du masa wér ci àddina. Man mi nga xam ne buur moo yebal armeem, yebal ay dagam, ay dagam yore ay bët jàkkaarloog man di ma xool, ma jàmbaarloo ak ñoom ba rey leen. Waxuma la ak bennum nit bii nga xam ne yóbbu naa ay bëtam ba mu ñàkk ay bëtam. Noonu Bukki Nduur ne ko: Gis nga Faamara mi ñàkk ay bëtam, ci waxtu bii mu ñàkkee ay bëtam ci lay jàmbaarloo ak yow, faat sa bakkan, jëlee la ci dëkk bi, sëlmoo sa deret, jotaat ay bëtam ngir li ñu bëgg ci dëkk bi yépp ñu man ko am. Jaan ji ne ko: Bukki Nduur, yow ak Faamara, ginnaaw bi ma yëgee ne ñëw ngeen ci dëkk bi ngir pexeel ma, jox naa leen seen première sërica, ndax Faamara moom fii lay jaaree ñàkk ay bëtam. Maa ngi toog di leen diglu fii ak 3 fan. Bu ma jàmbaarloowul ak Faamara rey ko, dinaa ko fekkaat fii, màtt ko, sol ko sama dangar ba mu ñàkk bakkanam. Jaan ji bi mu waxee loolu dal ne mes dem ab yoonam. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool.